عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu del ci waat rek ci jotaayu firi saar yu gàtt yooyo ñu tàmbale woon am na jëmmi jamono. Ci jotaay gi weesu woon, ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala, ña nga yemoon ca saar woowee di Suratul Masad, muy saar goo xamante ni mooy buum ga. Yàlla nag di ci rëbb, di ci xas, waaye di ci wone ni baytix yonent bi boobu, yonent bi di Abi Lahab, ku texee di la, ku toskareñe la, waaye ku perte la àdduna ak àllaaxira, moom ak soxnaam joojo di Ummu Jamil. Ci jotaay gi weesu woon, yemoon nañu ca fa Yàlla di wax: tabbat yada abi lahabin wa tab. Ñaari loxo Abi Lahab dog nañu, mu ni perte nañu, alku nañu, mu namm ci Abi Lahab ci jëm boppam. Te moom ci boppam, jëmmi boppam perte na, moom ci jëmmi boppam perte na, alku na. Ñaareelu laaya ji day fa Yàlla di waxee: ma agna anhu maaluhu wa ma kasab. Mu ne alalam ak lu mu faggu du ko jëriñ dara. Fii nag Yàlla dafay wone wala dafay wax ni alalu waa jooju di Abi Lahab ak li mu doon faggu du ko jëriñ dara. Bu ñu delloo ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, danañ fekk saxaaba bu mag boobee di Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu di wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu woowee nit ñi nag ci ngëm, lamma daa qawmahu ila al iman, ba mu wootee xeetam boobee di waa Makka, woo leen ci gëm Yàlla, wéetal ko, bañ ko bokkale lenn wala dara, jël jaamu gi jox ko ko moom kott walis leneen wala keneen. Ba yonent bi taxawee ci loole di ci woote, mu ne Abu Lahab da ci ne toneet, ne ko ne: in kaana ma yaqulu ibnu axi xaqan fa inni aftadi nafsi yawma alqiyama min alazabi bimali wa waladi. Mu Abu Lahab da ci ne toneet ne: bu nekkee ni sama doomu raq jooju muy mu nam ci yonent bi li muy wax dëgg la, moo ni ku dee ci bokkaale Yàlla da lay mugal mbugal goo xamante day sax dappej, mësa taxaw, du mësa jeex. Mu ne bu nekkee ni sama doomu rakk bi li muy wax dëgg la, ba bu ëllëgee man naa jënd sama bopp, mooy ni bu ñu demee ba naan ma dugal safara, naa joxe yowmal qiyaama ngir mucc ci mbugal gi, naa joxe sama alal ak samay doom. Ba mu waxee loolu, mu ne fa anzala Allahu Ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, li mu fa alalam ak lu mu faggu du ko jëriñ dara. Fii nag wax ji mu wax ma agna, ma boobee ñëw foofe, bu ñuy delloo rek ci waxu arab, mën na am na ñaari, mën nañ ko jox benn ci ñaari maana. Mën na nekk lu arab tudde ma al istifhamiya, moo ni ab laaj la. Ma agna anhu maaluhu ab laaj la, mooy lan? Maza agna anhu maaluhu wa ma kasab, lan la ko jariñ alalam ak faggoom, lan la ko jariñ alalam ak lu mu doon faggu. Mën na nekk noonu, loolu buñ ne maa boobee dafay laaj. Mën na nekk tamit maa boobee nekk duñ tuddee ma naafiya, mooy buy dàq, mooy ma nafaahu maaluhu wa ma kasab, mooy alalam ak lu mu doon fagg jariñu ko dara, mooy dafay dàq fii. Wax ji mu wax nag wa ma kasab ak lu mu doon faggu, wax jooju boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bare. Ñenn ci ñoom ñu ne ma kasab min al mal wal amal. Ñenn ñu ne loole lu mu ci nam mooy lu mu faggu ci alal ak ci jëf, jëf yi mu doon jëf muy lan? Mooy noono gi mu noonoog yonent bi, moo ni jëriñu ko dara li mu faggoon ci ay alal ak li mu faggu ci ay jëf, muy noono yonent bi, loolu du ko jëriñ dara yawmal qiyaama, du ko jëriñ dara yawmal qiyaama. Looloo tax képp koo xamante ni nag faggu na alal ci dunya, faggu ko ci anam goo xamante ni du noonu, du ko jëriñ dara dara ëllëg yawmal qiyaama. Waaye képp koo xamante ni jëf na ay jëf yoo xamante ni def ko lu dul noonoo ak dëgg, noonu ak diine lislaam, noonu ak tawxiid wéetal Yàlla, noonu ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kooku na xam ni loolee muy def du ko jëriñ dara. Képp ku jël alalam daal di koy dépensé ci lan? Ci arrêté taxawal diine l'islam ba du jëm kanam, ba kaddu laa ilaha illa Allah du ber jëm ci kaw, ba ñooñu alquran ak sunna daa di woote jëme ci Yàlla, kooke na xam ne loolee muy alal googee muy génne ak jëf jooje muy def ngir loole du ko jëriñ dara fii ci àdduna, waaye du ko jëriñ fële ci àllaaxira dara dara dara. Ah kay, day nekk sax lu koy lor fii ci àdduna, waaye day nekk alkandeem ëllëg yawmal qiyaama, comme ni ya ne kon loolee nu mu nekkee woon alkande Abi Lahab ak soxnam boobee. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne ma agna anhu maaluhu alladi warisahu wa ma kasab, ay almaal alladi iktasabahu. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne loolee lu muy tekki mooy jëriñu ko alalam gi mu donn ci baayam, alalam gi mu donn ci baayam muy Abdul Muttalib, du ko jëriñ dara yawmal qiyaama. Wa ma kasab, ak li mu fàggu moom ci jëmu boppam ci alal, loolee it du ko jëriñ dara. Mooy dono gi ngay donn, yow mi nekk ci réer, donn ko say maam, donn ko say baay, ba koy puukaroo, loolu du la jëriñ dara bu nekkee ni tegoo ci lii di Yàlla, lii di diine Yàlla ji. Waaye li ngay fàggu ba koy puukaroo naan maa man, maa am, haada lii, haada lii, lii sama alal la, loolee du la jëriñ dara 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 tus bu nekkee ni tegewoo ci yoonu Yàlla bi. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne ma kasaba ay maktasaba min al jaah wa riyaasa, ñu ne lu mu fàggu foofee lu ci Yàlla nam Mooy li mu fàggu ci am martaba, ci am tolluwaay, am martaba, nekk ab njiit, loolu du ko jëriñ dara. Mooy ni képp koo xamante ni am na ab place ci dëkkuwaayu nit ñi, ci kanamu nit ñi, am ci kaddu, am ci martaba, am ci kaddu, am ci martaba, loole bu ko jëfandikuwul ngir jege ko Yàlla, ngir dimbali ci diine Yàlla gi, ngir taxawal ci diine Yàlla gi, ngir jàppale ci diine Yàlla gi, waaye mu wëlbatiku jëfandikoo ngir taxawal diine Yàlla gi, dàq lépp loo xamante ni diine Yàlla la, xeex woote ci jëme ci diine Yàlla gi, ci laa ilaha illallah, ci tawxid, nga xam ne loolee du ko jëriñ dara dara ëllëg yawm alqiyaama. Ndax ñi ko jiite woon, ku mel ni Abi Lahab, ku mel ni Firawn, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñu soobu woon ci yoonu woowee, pertange la leen jural, pertange la leen jural. Te Abu Lahab bii nag dafa amoon ñaari doom yoo xamante ni dañoo doon seeg ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon seeg kii di Ruqayya ak Umm Kalthum, muy Utba ak Utayba. Ba yonent bi alayhi salaatu salaam commencé wooteem boobee, kii di Abu Lahab wax doomam yooyu di Utba ak Utayba nañu fase ñaari doomu yonent yooyu, muy Ruqayya ak Umm Kalthum. Loolee yëpp di dugg ci xeex gi muy xeex yonent bi ak xeex gi muy xeex diine l'islam ak lor gi mu doon lor yonent bi, lor ku bere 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 bere. Yàlla nag wax sa yasla naaran zaata lahab, sa yasla naaran zaata lahab, mooy ni dana lakk ci biir safara wuy berex. Ya sa yasla, loole mu ngi jóge ci baatu arab bu ñuy wax assilyu. Assilyu buñ ko waxee mooy adduxul wal ixtiraq jam'an, mooy nga dugg ci safara ba pare nag lakk, muy ñaar yooyu. Saali naar ci dugg safara mooy lan? Ad daaxil al muxtaraq fiiha, mooy ki nga xam dafa dugg ci biir daal di cay lakk. Mooy ni Yàlla dafa ne Abu Lahab dina dugg biir safara lakk ko foofe, iyaadan billah, ñu lakk ko foofe. Mu ne zaata lahab nag ci safara boo xamante ni wuy berax la. Lahab mooy boo xamante dafa am ay fet, waaye am nag berax boobee di berax, waaye day lakk nag doomu aadama bi lakk gu tar. Loole mooy payooram ci li mu doon jéem di ko fexe, di ko fexeel yonante bi ak diine l'islam gi, muy diine Yàlla gi. Fii la mujjee. Moo ni képp koo xamante ni ndax nag li ñuy alxuraan di nettali ci li weesu woon, xeet yu weesu woon, ak li xewoon ak diggante yonante bi ak Quraysh ak ñeneen ak ñeneen kuréel yi nga xamante ni fetteerlu woon nañu. Loolu bu ñu jàpp ni rek léeboon lëppoon la woon, amoon na fi naanaan jeex na, déedéet. Mooy ni képp koo xamante ni soobu nga ci yoonu yonante bi ak sahaaba yi ak ña gëmoon, moo xam ñi jiitu woon, xeet yu jiitu woon la wala xeet wi, di nga am payoor ji nga xamante ni Yàlla ñoom la, moom la leen fayoon. Waaye képp koo xamante ni aw nga ci yoon woo xamante ni mooy yoon ñi doon xeex la yonant yi indi woon, tàmbale ci Nuux ba ci yonant Yàlla bi di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, la cay fekk mooy ñi li fekkoon ca li daloon ñele, li daloon ñele. Kon boog nañu jéem aw ci yoonu yonant bi ak sahaaba yi, loolee suñu jàmm yaram ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañ ci Yàlla teg. Ginnaaw loolee nag borom bi ne wamraatu ak jabaram ja, wamraatu ak jabaram ja mooy kan? Mooy jabaru Abu Lahab. Jabaru Abu Lahab kooku dafa bokkoon ci jigéen yi nga xamante ni jigéen yu am palaas ak palto la ca Makka, bokk ci naanaan ya ca Makka.
Waaw, ci waa Quraysh, ñu ko doon wooyee Ummu Jamil. Turam nag di Arwa bint Harbin Ibnu Umayya, Arwa bint Harbin Ibnu Umayya, muy jigéen nag ci Abi Sufyan. Kii nag moo doon dimbali jëkkëram ji di Abi Lahab, moo ko doon jàppale ci kéefeer gi mu nekkoon, moo ko doon jàppale ci lan? Ci lor yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo taxit mooy ànd ak moom, bokk ak moom mbugalu safara ja. Yàlla mu ne wamraatu, wamraatu boobee mooy lan? Mooy ni mën na nekk, mën nañ ko firee ni sa yasla huwa wamraatuhu hammalata alxatab, mooy ni moom Abu Lahab dina dugg safara, ñu lakk ko foofe, moom ak soxnaam bi doon yenu mattama. Waaw, mu nekk comme ci arab lu muy wax maatuf ala damir, damir fii sa yasla, sa yasla huwa wa imraatuhu hammalata alxatab, moom dana dugg safara, lakk ko foofe ak jabaram ja daan yenu matta ya, mattama. Waaw, mën na nekk tamit ñen comme nu ko ñenn ñi waxee, mooy ni jumla mubtadaa mustanafa, mooy ni beneen wax bu la Yàlla tàmbali fii ne ak jabaram ja mu doon yenu matta wa, daa di wax nag kooke lu ko ciy fekk, comme ni muy ñëwee ci kanam. Waaye nag firin bi jiitu moo gën a lëng, mooy ni moom Abu Lahab dina dugg ci safara, ñu lakk ko foofe, moom ak jabaram ja doon yenu matt ma. Tëggin wi nag bëri na ci Alquran, ñëw na ci Alquran, ñëw na ci tëgginu arab yi nga xamante ni bu mucc ayib la. Mooy ni ñu al atf ala damir, loolu ñëw na ala damir ma al fasl, loolu ñëw na comme li Yàlla di wax: huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, moom mooy julli ci yéen, moom ak ay malaykam, ak li mu wax anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu, Yàlla sori na, dañtalu na ci mu bokkaalekat yi, moom ak yonantaam yi, moom ak yonantaam. Fii nag mu ne xammalat alxatab. Xammalat alxatab, loole boroom xam-xam yi tamit wax nañ ci ay wax yu bare, ak wute dox na ci ñoom ci la ca Yàlla nam. Lan mooy xammalat alxatab? Ñenn ci ñoom ñu ne kaanat taxtubu alkalaam wa tamshi binnamima wa tuayiru rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bilfaqr. Ñu ne kooke da doon dajale ay wax, di mel ni kuy taxan yi wax ci lan, ci dox ci rambaaj, nekk nag di xas yonante bi ci lan, ci ñàkk, kii amul dara wala kaana bi, di ko xas. Loolu nag am na tamit ba jon Yàlla tey. Da ngay gis ñenn nit ñi, bu ñu gisee ñu tënku ci sunna, aw ci sunna, ñu naan ñi tekkuñu dara ci dëkk wi, ak seen yére yu gàtt yi, seen sikkim yu gudd yi. Ñi ñenn ñi sax sañ nañu ba naan ñii duñu ay Sénégalais, waa Guinée la ñoog waa Mali, di leen askanale gox yi nga xamante ni ay nit fetteelu nañ fa, ñàkk xam islam, bay doxee islam neneen loo xamante ni l'islam santu ko. Loole yëpp nag lu arab tuddee tashwih la, pour jéem leen ñaawal rek, ñaawal seen der, yàq seen der, ba nit ñi daw li ñuy woote, te muy dëgg nag, te muy dëgg nag. Ndaxte nag nit ñi moom Njaay lañu sant ak Jóob, kon ñëpp ay Sénégalais pire lañu, tigi tigi tigi, seen maam yëpp Sénégalais lañu. Waaw, xam naa buñ doon jaay Sénégal kenn du leen ci ëppale.
Moo tax it mooy ni ak taarix yuidu nafsahu, dafa mel ni taarix dafay ñëwaat rek, dafay ñëwaat rek, dafay ñëwaat rek. Waaw, ñii amuñu dara, ñii ñi tekkuñu dara, duñ fi dara. Waaw, ay walaakaana la ñoo xoolal seen yére yeeg yu ni mel. Bàyyi fii wax ji nga xamante ni moom la ñooñu di wax, muy waxum dëgg nag, parce que nag nekk borom alal, am nombal tànk ci dëkk, loolu taxul yow yaa nekk ci dëgg. Bu nekkoon ni loolee rek mooy balance bi, kon Abu Lahab mooy nekk ci dëgg, a Abu Jahl ak ñu mel ni ñoom. Waaye nag mbir mi du foofee. Ku ko delloo foofee rek, xamal ni sànku nga, réer nga, sab nat nax na la. Looloo tax kam fore islam boobee di Ikrima di wax ni hammalat alxatab kaanat tamshi bin namima, mooy ni da doon dem di rambaaj. Yooyu yëpp yàq der bi yonant bi la ak waa l'islam. Moo tax kam fore l'islam boobee di Ahmed ibn Taymiya mu ne loole mën na nekk benn misaal bu Yàlla jox li namimatiha fi dunya, mooy rambaaj gi mu doon rambaaj ci àdduna. Mu nekk nag loole kon boog fa yakunu wasfan li amaliha assuu. Mu nekk ni Yàlla kon boog foofee buñ ko firee noone, Yàlla da lay nataalal jëf ju bon gi mu doon jëf. Ndax waxub rambaaj, kii rambaaj waxam, waxub rambaaj dafay taal safara ci xol yi. Nit bu ñëwee di rambaaj naan la diw nee na nii, diw nee na na, dina nee na na, ba moytu loolu dina tàqal sa xol, tàngal sa xol. Moo tax mu ne kalaamu nammaam yuqidu alqulub kama yafalu alxatabu fi nnaar. Mooy ni rambaajkat bi day tàqal xol yi, taal xol yi ne jëpp, xol yi ne jëpp, comme ni nga xamante ni mat noonu lay def ci ak safara. Boo fekkee safara nga sànni ci mat, day gën a jolli, day gën a jolli. Mu ne moo tax moom kon boog buñ ko firee noonu, moom day nekk hammalatan li xatabil qulub wan nufus. Day nekk koo xamante ni moo doon yenu matt yi taal xol yi, yi taal xol yi. Ginnaaw gu Ibn Taymiya, ginnaaw gi mu waxee nettali boobee firin ñuy jëlee ci yenn kanfore lislaam yi ne xamalatu alxatab moo ni rambaaj gi mu doon rambaaj, di dajale ay wax, di rambaaj, di yàq, di xas yonante bi ci ñàkk. Ginnaaw gi mu firee loole, leeral loole nuñ ko mën a déggee, mu ne nag wa hada qad yuqaal inna gaayatahu an takuna nammamatan wa zanbuha a'zamu min dhalik. Mu ne lii firin bi boo ko seetee, liñ ci mën a jëlee rek mooy ni moom rambaajkat la woon. Te nag Ummu Jamil moom bakkaaram romb na foofe, yemul woon rek ci rambaaj, ramul woon ci rambaaj. Te Yàlla dafa ne fii jiidiha hablum min masad, ca loos wa, ca loosam buumug raw lañ cay def, comme ni muy ñëwee ci kanam. Te loolee nag nekkul bakkaar, nekkul mbugalu rambaajkat, nekkul mbugalu. Kon la laal lu la Ibn Taymiya bëgg a wax foofee mooy ni firin boobee ne xamalatul xatab mooy ki doon rambaaj, ki doon rambaaj, loolee des koy seetaan. Am ci yeneen, am beneen mbooloo ci borom xam-xam yi ñu ne moom xamalatul xatab mooy ni moom Umu Jamil da doon ñëw jël ay dëj, ay dëj yoo xam day jame, fa tatraxuhu fi tariqi rasulillah, daal koy sànni ci yoonu yonant bi. Ay mbir yuy jame, ay dëj ak yu ni mel, teg ko ci yoonu yonant bi alayhi salatu wasalaam. Comme ni nga xamee ni Ibni Abbas radiallahu taala anhu noonu la waxee ci tafsiru aaya bi, mu ne kaanat taxmilu shawk fa tatraxuhu ala tariqi nnabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li yaqirahu wa ashaabahu. Da doon jël ay dëj teg ko ci yoonu yonant bi ngir lan? Ngir la dëj yooyu jam yonant bi, gaañ yonant bi, moom ak ay àndandoom moom yonant bi. Boobe firin moom la Ibnu Jarir at-Tabari di borom xam-xam gu mag boobe Loolee la tànn, mooy ni xamalatal xatab, mooy ni ki doon jël yanu ay dëj teg ko ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi dëkkandoom la woon, mu teg ko ci yoonu yonent bi ngir yonent bi bu rombee dëj yooyu jam ko, ngir saxaaba yi bu ñu rombee dëj yooyu jam leen. Am ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne taxmilu alxatab fa tulqihi ala zawjiha fi naari jahannam. Ñu ne xamalatul xatab mooy ni day yanu ay mat ca safara, leen ni mbugal moog jëkkëram ca safara, moom dafay yanu ay mat sànni ko nag, di ko sànni ci kaw jëkkëram bi, safara ji gën a boy nag ci kaw jëkkëram. Waaw, muy jël ay mat di sànni ci kaw jëkkëram, loolee di gën a jolli, di gën a boy ci kaw jëkkëram jooju, jëkkër ju bon joojo di Abi Lahab, di Abi Lahab. Boobee firin moom la kamfore islam boobee di Ibn Kathir, Ismail Ibn Kathir, loolee la tànn moom, loo la tànn. Loolu la tax Ibn Taymiya di wax ni imma an yakuna wasfan li xaaliha fi l axira. Mu ne mën na tamit nekk lii Yàlla wax fi xamalatal xatab, Yàlla day wone melokaanam ëllëg yawm alqiyama, kama wasafa ba'laha fa huwa sayasla naaran dhata lahab, wa hadihi taxmilu alxataba fi unuqiha bixabli masadin fa tusjaru bihi annaar alayhi. Mooy ni jëkkëram dañ koy dugal safara, ñu koy lakk foofee, moom nag Umu Jamil yenu ay mat, sayu mat, yenu ko ci buum goo xamante ni dañ koy takk ci baatam, bu mu masad dina ñëw ci kalam, mooy buum boobee mooy lan? Daal di koy taal nag, di ko taal ci kaw jëkkëram, matt googee fa tusjaru bihi annaar alayhi, ñu taalee matt googee mu taxan, ñu taalee ko jëkkëram, mu jëpp ne jëpp ci kaw jëkkëram. Moom mu ne fa innaha fi dunya kanat hiya almuinatu lahu ala alkufr wa adawati annabi alayhi salatu wassalam, fa takunu fi al axira kadalik. Mu ne loolee nag ndaxte moom moo doon jàppale jëkkëram ci àdduna ci ak kéeféer ak ci noonu yonent bi alayhi salatu wasalaam, looloo tax ca alaxira moom it moo koy jàppale ci ñu lakk ko, mooy sànni ay matt ci kawam, ñu koy lakkee matt boobe. Yan al jaza min jinsil amal, al jaza min jinsil amal, li ngay jëf rek lañ lay fay, li ngay jëf rek lañ lay fay. Waaw, li ngay jëf rek lañ lay fay. Loolee nag bu ko julit xamee, ko nit ki xamee, di jéem a jëf lu baax, bu la kenn kenn nax ne la jëfal lu la neex, ëllëg yawmal qiyaamati maa ngi fa dinaa la sauver. Loolee amul ku koy def. Foofee yawmal qiyaama kaddu gi kenn rek moo koy mooy moom, wala amru yawma idin lillah, mbir mi Yàlla rek a koy moom. Yonent bi lu muy teddi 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 tedd ba nit ñi ñëwee dem ci yonent yëpp jur ku leen ràmm, bu ñu yeggee ci moom du ñëw rek jug moom yonent bi jël ku ko neex kaay dugg àjjana. Déedéet, déedéet, loolu amu fa, déedéet. Te nag moo gën a tedd ci mbindaafoon yi, moom la Yàlla gën a bëgg ci mbindaafoon yi, waaye day dem ci su ron arash su jóot, ñu ne ko irfa rasaka, yëkkati sa bopp, sal tuuta, ñaanal ñu may la, washfa tushaffa, nga ràmmu ñu nangul la sa ràmm. Kon boog keneen ku lay wax leneen, ne ko de sa wax wi ne neex na, waaye nag du ni tëddeewul, mbir mi tëddeewul noonu, mbir mi tëddeewul moom noonu. Jéemal daal tënku ci alquran ak sunna, jëfee li la Yàlla sant, sellal ko, bu boobaa di nga mën a yaakaar payoor bu duun buy jógee ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañ ko Yàlla may. Bu ñu settantelee nag kii di Abu Lahab ak soxnam soose, soxna gu bon googe, Yàlla dafa wax ci saar wile wax ju ber ni ñooñ safara lañu ñoom ñaar, te ñoom ñaar ay yéeféer lañu, doon xeex yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, doon xeex diine bi. Boo seetantelee jëkkër ak jabar yi Yàlla tudd ci alquran, Ñeenti mën nga leen xaaj ci ñeenti xaaj. Ñaari jëkkër ak jabar yoo xamante ni ñu texe lañu, zawjaani saidaani, ñu texe lañu, ku mel ni Ibrahim alayhi salaam ak njabootam, ak ku mel ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak njabootam. Ñooñu ay jëkkër ak jabar lañu yoo xamante ni yu texe lañu. Ñaareelu xaaj bi mooy jëkkër ak jabar yoo xam shaqiyaan, yu texe di lañu, ku mel ni Abi Lahab ak soxnam soose Umu Jamil hammalata alxatab. Ñetteel yu xaaj bi mooy zawjun said wa imraatun shaqiya, mooy jëkkër yoo xamante ni moom texe na, waaye nag jabaram moom texe di, ku mel ni Nuux ak Luut alayhim assalaam, ak ñoom ñaar ñu texe lañu, seen ñaari jabar nekk ñu texe di. Ñeenteel bi nag mooy zawjun shaqi wa imraatun saida, mooy jëkkër joo xamante ni texe di, waaye soxnam daal di texe, ku mel ni Firawn ak soxnaam. Firawn texewul, safara lay dëkk, waaye soxnaam nag ku gëmoon Yàlla la, ku texe la. Kon boog yii mooy xaaj yi ñëw ci Alquran. Gannaaw loolee nag borom bi subhanahu wa taala ne fii jiidiha xabalum min masad. Fii jiidiha mooy ca loosam wa, xabalun ak buum bu mu raw, bu mu raw moo cay nekk. Xabalun min masad, xabal moom mooy buum, mooy buum. Masad nag am na borom xam-xam yu ne fii jiidiha xabalun min masad mooy ci loosam day am benn buum boo xamee ni buumu safara la, min naar, buumu safara mooy masad min naar. Masad buum la goo xamante ni arab yi dañ ko doon raw, léeg-léeg dañ koy rawee xasum tàndarma, ci tàndarma jël xas bi raw ko mu dëgër këj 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 këj. Waaw, ñenn nag ci borom xam-xam yi ñu ne dañuy takk ci loosu Umu Jamil boobee buumu safara. Ñenn ne masad min naar mooy buumu masad boo xamante ne nag wa masadu safara la. Ñenn ñe ca safara ci àllaaxira donc dañ fay takk donc buum boo xamante ni buumu safara la. Léegi nag moom mu ngi ci suufu safara, dañ koy yëkkati yëkkati ba ci kaw, mu yëkkati kaw ba ci kaw, ila shafiriha, ba ci kaw. Ginnaaw gi nag ñu bàyyi ko moom mu tàbbiwaat ci suuf, ñu takk buumu safara jooju ci loos wi. Waaw, ñenn ci kanfore islamique ku mel ni Saïd ibn Musayyib mu ne kaanat la qilaada, dafa amoon ab caq moom faaxira, caq boo xamante ni caq bu rafet, bu rafet. Ba pare nag caq boo xamante ni cher. Mu ne caq wi de dinaa ko dépenser fi adawati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naa dépensé caq bi, naa ko dépensé ci lan? Ci lan? Ci xeex yonant bi, ci noonu ak yonant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax Yàlla mbugalee ko ci lan? Ci buum gi ñuy takk, comme caq ci loos lañ koy takk, Yàlla mbugalee ko ci loosam googe ak buum lañ koy takk, buum boo xamante ni masad min naar, day nekk masad boo xamante ni buum gu ñu raw, waaye nag ñu ko rawee ak safara. Waaw, loole bokk na ci wax yi ñu wax ci laaya jooju. Ci déggee daal mooy ni bul mas a jël sa alal di ko dépenser ci lan? Ci xeex diine Yàlla bi. Bul mas a def loole, parce que boo ko defee rek Yàlla subhanahu wa taala dina la mbugalee loole nga def. Ndaxte nag diine Yàlla gi moom loo ci dépensé pour arrêter ko, mënoo ko arrêter, ndax Yàlla moo ko moomal boppam, Yàlla moo ko moomal boppam. Loolu la taxoon borom bi di wax inna alladina kafaru yunfiquna amwalahum Li yasuddu an sabilillah, li yasuddu an sabilillah, fa sayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasara thumma yughlabun walladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Yàlla mu ne yéeféer yi daal ñu ngi dépensé seen alal li ngir lan? Ngir taxawal, ngir li yasuddu an sabilillah, ngir baare, arrêté yoonu Yàlla wa, muy alquran ak sunna, muy l'islam, muy tawhid. Fa sa yunfiquunaha, Yàlla mu ne dinañ ko dépensé de, summa takunu alayhim xasara, ngir gi mu nekk nag ak rëccu ñeel leen, nekk ab rëccu ñeel leen. Summa yuxlabuun, ginnaaw gi nag ñu noot leen. Ànd ak ni ñuy dépensé nu muy bëree yëpp, Yàlla dina def be jullit ñu noon leen, kaddu dëgg noot seeni kaddu, yoonu dëgg noot seen yoon, mu neex leen ak mu naqari, ndaxte mbir mi nag ci kaw la jógee, mooy ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne walladina kafaru, ñi yéeféer yi, ila jahannam, ca safara, yuhsharuun, lañ leen di dajale, lañ leen di dajale. Kon boog lu ñu mën a tënk fii daal mu ni Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ci saar wii de ni ki gënoon noonoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gën a noonoo yo woote gi mu doon woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën a noonoo diineem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diineem gu mucc ayib gi, moo doon ki ko gën a jege ci mbokko. Loolee nag loo ciy jàng, ndax kii bàyyi te xam la, kii bàyyi te xam la, loolu loo ciy jàngee da lay junjël foofu rek ni amul xàjjat seen ci weddi yonent bi, weddi dëgg, amul kuñ ci xàjjat seen, kii sama njege ñaale la, kii ku ma sori la. Déedéet, ku la weddi, ku weddi dëgg wi, dëgg di alquran ak sunna, mu xam jege na yonent bi wala sori na ko, kooke attem mooy lan? Yàlla da koy mbugal, Yàlla da koy mbugal. Waaye mu ngi lay junj foofee ni nit ki jege gi mu jege yonent bi nekkul ni moom mooy njëriñ, mais lu njëriñ mooy góorgóorlu ci jëfe li yonent bi indi woon. Ndaxte nit ki nag warul jéng daal di rek wéeru ci lan, ci xeet gi mu bokk, wala waaso gi mu bokk, wala alal gi mu am. Déedéet, nit ki warul sukkandiku lu dul ci Yàlla ak ci li Yàlla yoonal ne lii mooy diine gi. Waaye may diw, may doomu diw, ma am sant sàngam, loole yépp amul benn solo bu nekkee ni yow tegawoo ci li Yàlla wax ak yonantaam. Waaw, tur dëgg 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 dëgg, ba nit ñi uti tur, may borom tur bi, may borom làkk bi, may borom der bi, utal tur ci lan? Ci lan? Ci tënku ci li Yàlla wax ak yonantaam. Loolay tur gu mag gi, loolay tur gu mag. Te ñooñu la ñuy woo ëllëg yawmal qiyaama, woo gi nga xamante ni dina leen bégal. Waaye képp koo xamante ni maa sant sàngam, maa am waaso sàngam, maa bokk ci waaso sàngam, maa bokk ci groupe sàngam, maa am alal sàngam, ma yooyu yëpp du la jariñ ëllëg yawmal qiyaama, bu nekkee ni yooyu nekkul loo xamante ni dafa la xiirtal ci nga tegu ci lu Yàlla wax. Yàlla mooy wax: inna akramakum inda Allah atqaakum. Gën a tedd, gën a màgg ca Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla, mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Loolay wax bi. Te kenn nag liggéeyul pour keneen, du maam moo liggéeyal pour sët, waaw, du sët tamit moo liggéeyal pour maam. Ku nekk rek da ngay liggéeyal pour sa bopp. Ku nekk comme ni nga xamante ni ku fi def bàkkaar yaa koy yanu, ku def tuyaaba tamit yow yaay am payoor googa, yow yaay am payoor googa. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ni man battaa bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Ki nga xamante ni li ko tardeel mooy lan? Ay jëfam, mooy deful jëf yu baax ba tardé, kooku na xam ni du nasabam, mooy du askanam wala xeetam wala maamam ñoo koy jiitaloo ba mu nekk ci kanam. Déedéet, bu nekkee say jëf yóbbu la ba nga nekk ci kanam, bul jàpp ni sa maam wala sa baay wala sa sant wala sa xeet wala sa dëkk moo lay teg ci kanam.
Sàppe yi ci jiitu yawmal qiyaama nga dugg àjjana. Déedéet, loolu boo ko jàppee rek yaa ngi naxu. Te ku la ko dig, xamal ni digam boobee neex na lool, waaye nag dig boobee nekkul loo xamante ni moo dëppook alquran ak sunna. Te lépp nag lu dëppoo wala alquran ak sunna, dañ koy wàcc, dañ ko war a wàcc, bàyyi ko, xam ni dëgg wi yëpp mu ngi nekk ci alquran ak sunna. Wa maada baada alxaqi illa dalal. Te ginnaaw dëgg googee nag ak réer rek a fi nekk. Xam naa yam fii ba jëmmi jamono. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.